Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy teewlu saa su ne fii si Dakar Buzz. Ñu am mbégteeg ca waxte di ànd ak yéen suñu ay reportage, émission ak li ni mel. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar, ñëw seet si famille bi nga xamante ni dafa am benn sàcc la ñu wax bu leen sonal lool, saa su ne muy ñëw di jël seeni ay matériel di ko sàcc. Waaye ba mu mujjee ñëw nag dafay def mbir mu doy waar, ndax dafa jël néeg taal ci kenn ka nga xamante ne ni xale bu jigéen bu am 17 ans la, taal ko ci biir néeg bi, tëj ko, dem ba ko fa mu lakk ba moom jamono ji mu ngi si état bu doy waar. Xam naa dañuy ñëw xool ña nga xamante ne ni ñooy ay waajuru xale yi, ñu gën ñoo leeralal mbir mi. Waaye te ka nga xamante ne ni moom moo njëkk a wóolu Astu moomee ba ñu ko tëjee si néeg bi, taal ko fi, dal di dem yoonam. Lan la ñuy wax tamit la si lu xewoon bés boobee mbir mi di am? Fi ma taxaw nii sax moom mooy néeg bi nga xamante ne fi la ko sàcc bi taal, tëj ko fi. Ñu xool Seydou, ñenn si ay parents am, yaayam, papaam ak kenn ka nga xamante ne ni bokk na si ñu ko njëkk wëllu si, ñu gën ñoo dikkaatal ci mbir mi. Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Modou Diouf.
Ñu fekk leen fii si Kër Massar, si seen dëkkuwaay. Ab sàcc dugg fi ba am lu mu fi lakk ba lakkaale kenn ka nga xamante ne nii si kër gi la dëkk. Mbir mi kañ la xew ak naka la demee?
Mbir bi daal mi ngi xew, ban jour la woon sax? Dimanche. Dimanche daal, lundi laa xëyee fii. Ñu kii soxna si ñëw daal di ma ni Boubacar Badji dafa gaañu. Man ko Boubacar Badji bu kan? Mun ma bu Nene Sey. Nene Sey mooy magam. Bon, léegi man maa ngi dem. Ma ne ko man dem leen, comme corps bi jotaguñ ci te hôpital lay jógee, xam naa du neex a jot. Comme maag xale bi rek ñoo fi nekk. Kii lakk nii sama doom bi as mbenn. Man ma ne ko léegi man dama yendoog moom, bu ma yendoo mu toog añ, bu ma añee ba pare dinaa ñëw. Bon, ñu toog fii ba añ ba pare, ñu ñaar kese fi desoon, parce que magam bi dafa liggéey woon. Bi ma ñëwee, bi ñu añee ba pare, ma dem, bi ñu avant ñu añ, ma dem julli jàkka ji ñëw. Ma jógee jàkka ji ñëw, ma ne ko añ bi pare ne? Mun ma waaw, bu yàgg. Ma ne ko kon yekkal ñu añ. Bi mu yekkee ñu añ ba pare, ma toogaat fi tuuti, daal di ko ni man maa ngi dem. Ay boobu daal xam naa ni ay 15h30, xooluma sama montre, mais 15h30 moo war a jot. Ma jóge fii dem. Bi ma jógee fii dem 17h, dégg naa 17h la fi waa ji ñëw, fekk fi waa ji. Waaw, sama ginnaaw la ñëw. Mais bi mu ñëwee aussi fekk na magam bi wàcc. Magam bi nag moo ubbi bunt bi rek, jubal direct si toilette yi, sangu, génn, daal di koy woo fee mu toogoon, ni ko kaay defaral ma añ. Mu defaral ko mu añ ba pare. Kooku nekk fii da nga dekkate moment yi bunt bi ubbeekoo ci la waaj ñëw dugg. Ci lay dugg moment yooyu ubbeekoo ci bunt bi la jaar dugg. Bi mu jaaree dugg nag, mu dem ci néeg bële ci ginnaaw, làqatu foofu, parce que dégg na mag ñi muy wax, ñemewul. Mu dégg mag ji wax ba mag ñi ni ko Astou Mbène kaay tëj bunt bi, maa ngi dem. Astou Mbène tëjee bunt bi nag, mu ni comme léegi damay dem, sama mag day dem, naa jël télé bi dugal ko ci armoire bi te man damay génnaat. Bi mu tëjee télé bi ci armoire bi ba dafa siggi rek yem ci waa ji, daal di ko ni encore yow ñëwaat nga. Ñëwoon na fi jël suñuy portable, sama portable, portable yaayam ak portable magam bu jigéen bi yëpp la yóbbu woon. Bii mooy ñaareelu yoon ci ñett am na, mais ñëw na fi ñaari yoon yoo xam ne nag bu nekk dañ koy tëbal, jotu fe, jotul dugg sax, muy kat. Waaw, léegi moom yaayam déposé na plainte, quatre plainte sax. Bi mu ñëw dafa ñëw rek, dafa siggi, xam nga fi armoire bi, dafa siggi rek jàkkaarloo bunt bi mu ci moom, mu ne ko encore yow ñëwaat nga. Mu ne ko ah kon dag maa xàmmee. Mu ne ko waaw, xàmmee naa la kay, yow yaa ñuy ñëw, yaa fi ñëw dañu roñ. Mu ne aha, kon baax na, yow dootoo ko nettali. Daal di yëkkati fii, comme ñoom toujours ñu ngi quinze, mu jël butéel bu ñu quinze sotti, jël benn torchon fi génn gis, jël benn torchon fi sotti ko ci, daal di koy taal. Xale bi bëgg a génn, mu puus ko, mu bëmax ko, mu daanu ci biir néeg bi. Mu sànni, mu fekk sànni affaire ba pare. Bi mu ko sànnee, xale bi daw bëgg a génn, mu puus ko, mu daanu. Moom bi mu daanoo nag, mu ta bu bi mu daanoo, déedéet, bi mu daanoo dafa tëj bunt bi, rocc caabi ji. Waaw, pour ñun yóbbu na caabi ji, mais ndekete fii la ko sànni.
Démb la ko magam bi gis, daal ni lii du caabi ji papa, lii du caabi ji. Fekk ñu ngi toog fii. Ma ne ko ah, man naam bu mel noonu la de. Mu ni ma caabi ji la, mu essayé ko ci buntu, mu ubbeeku. Mun ma suñu caabi la kay, bii mooy suñu caabi. Moom dem na, mais kooku intention rey la am, intention rey la, du ko bëggoon éliminer parce que bu ko éliminer kenn dootul am trace. Waaw, taal na ko, tëj ko ci biir, parce que li mu ci jublu woon mooy mu bañ koo nettali keneen, mu bañ koo xàmmee. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que lii néeg bi boo ko xoolee, bu la nee doomu aadama génne na fii, nga xam ne loolu ndimbalu Yàlla la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko delloo njukkal, ndax lii yëpp moo ñu dimbale. Kon suñ ñëwee moom bëgg-bëggam day am, parce que mu dee la bëggoon. Comme Yàlla dogal loolu nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi moom kan moo ko wëllu si néeg bu mu ko tëj muy tàkk?
Suñu benn dëkkandoo bu nekk fii ci ginnaaw, borom étage bu ñuul bii, boo génnee étage bu ñuul bii, kooku moo toll këram di yuuxu yi. Xam nga yuuxu bâtiment da koy sànni pour moom bor bële la. Bu mu génnee, am na benn jabaru gendarme bu dëkk fii, mu ne ko tata, fii la affaire bi nekk, saxaar saa ngi nii. Bi mu ñëwee fii, fekk na buntu kër gi ubbeeku, mu ñëw laal kii bi, fenêtre bi. Xam nga fenêtre bi li mel nii, fekk fenêtre bi tàng na jër, dafa lakk sax. Ci la dawaat na génn ci biti yuuxu. Bi mu yuuxoo nag, ci la benn xale bu ci la xale yi ñëw, xale góor yi ñëw dajji buntu bi, génne ko. Moom bi mu génnee fii la daanu. Man fekkee ma ko, mais nee nañ ma fii la daanu, def ni loxo yi naan wolu leen ma, sàcc baa ngi ci, sàcc bi taal na néeg bi, mi ngi ci biir. Fekk moom xamatu fu mu day déliré, fekk xamatu sax fu mu nekk, parce que waa ji dem na bu yoonam bu yàgg. Léegi ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Man oma ci lu nekk ci oto bi, ñu woo ma sama kii ni ma alaaji foo nekk, ki may àndal dem jàkka ji, sama xarit la, foo nekk, xanaa da ngaa génn? Man ko waaw, damaa génn, damaa demoon dëj, waaye maa ngi nii di ñëw. Mu ne kon baax na. Moo xam ne cardiaque laa am, bugguma ko wax. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma du dara, sa kër daal benn néeg moo fa tàkk, waaye fay nañ ko ba pare, mën ngaa ñëw ba agsi rek. Ma ne ko non, wax ma, parce que man bu ma fay jógee sama kër safara amu fa, booy la ñu ànd, defuñu dara, gaz dañ toggee te gaz bi fay nañ ko ba ma añ ba pare ba jóge fa, dara xewu fa. Non, non, du lo am na lu ko taal. Mun ma déedéet alaaji, bul insister, comme yaa ngi ñëw rek baax na. Ci laa ñëw nag yem ci lii. Mais bi ma ñëwee yem ci lii, maa sant Yàlla, maa sant Yàlla, parce que lii ku ñu nit génne na ci rek doo ko mun gëm. Ku gisuloon ñu génne ci ñun la ñi ko doon génne, wala nga yow nga jur xale bi nekk si biir, ñun la génn na, buñ la leen di génne na ngeen ko déedéet, déedéet. Non, moom Yàlla def na ci jour bi biñ ko yóbboo fa la nekk. Bi muy ñëw def fii daal guddi na, parce que dafa ñëw ñeen ni léegi mën na dem demain matin mu ñëw def pansement. Waaw, fi mu nekk nii day ñëw def pansement, day ñëw def pansement. Xam naa ne daal kii moom saay-saay la, te ñu mel ni moom jar na nit ñi def lu ñu mën pour yokk sécurité yi. Kaaraange gi manqué na trop, kaaraange gi manqué na, kaaraange gi manqué na, surtout ay kër yoo xam ne nii tabax bi àggul, seen borom amuñu moyens yu ñu ko defaree, ñu nekk si biir. Mais normalement li gën a normal, boo fexee ba am sa kër ba dëkk ci, waay waay waay, war nga ci mën am jàmm, mën nga ci am jàmm. Guddi gi maak sama doom bi ñëw na léegi, ñooy veillé fii, fii la ñuy fanaan, ci ëtt bi la ñuy fanaan ba asamaan set. Du ñimee tëdd parce que xam nga fan lay jaare. Menacé na xale bi, menacé na xale bi. Normalement xale bi mu menacé nii, xale bi menacé nii, état mu war na yor sécurité am. Buñ la xasee menacé rek, état dara waru ko bett ci yow, parce que war nañ fi monter night and day di ko surveiller. Surtout nag xale bi nga xam ne xàmmee na délinquant bi. Waaw, kooku piste la, lu mooy bu mën def pour éliminer ko dina ko éliminer. Kon l'état nag ñoo ko waroon surveiller fi mu nekk nii. Justice sax laay wax, parce que justice moom membre la, ñoo fa waroon ñëw di ko xool, di xool xale bi te xool li muy dund.
Du ñu am duñ fi ñu nekk, duñ fi nekk. Ñun ñuy monter fii guddi, man am naa plus 60 ans, mais je suis obligé ma toog fii guddi gi ba asamaan set, mais dem jàkka ji. Sama doom bi laa fi bàyyi. Démb laa ko ni damay teel a tëdd tey, parce que démb damaa xëyee fii, nelaw ma, ma dem enterrement bi, bu ma ñëwee fekk fi ay gan. Kon su ma reeree damay tëdd, yow nga veillé ba ci kanam, après su ma mosee tuuti rek récupéré ñëw. Noonu lañ ko mujjee doxalee. Xam nga loolu métti la. 17, 17, 17.
17 ans ko donc man majeur.
Non, 2003 la, waaw, 17 ans. Fii si loxo yi nii, loxo yi nii ba fii, ak loxo bi ba ci kii bi, ak si bakkan bi ak jëbi, yooyu moo lakk, waaw.
Lakk-lakk yu mu si am amul aussi ay yàqu-yàqu yu fi lakk-lakk gi jur?
Si, bagage yëpp yàqu na. Néeg bi li ci nekkoon yëpp gis nga ko. Su ngeen ñëwoon sax, caane am na fi lu mu yor. Li ñuy génn fii yëpp am na lu bari yoo xam ne saret lañ jëloon, saret pour mu yoroñ affaire di ko yóbbu. Waaw, li fi yàq bari na trop. Fii néeg bi moom dara génnu ci, néeg bi moom dara génnu ci.
Dem ngeen fu mbaxane doonee benn porte plainte?
Porté nañ plainte, weesu nañ foofu sax, parce que même gendarmerie ñëw na fi ba def constat, def na constat ba yóbbu ko. Mais avant loolu, bi mu fi njëkkee dugg yóbbu suñu portable, porté woon nañ plainte. Et puis c'est le même gars, feeñul ba léegi, bu feeñul du ñëwaat.
Sàcc bi ku leen miin la wala ku leen xam la?
Ku fi xam la. Dama ni soit mu dëkk ci koñ bi ou bien mu am koy renseigner. En tout cas il est bien renseigné. Xamu nag kan moo koy renseigner, ndax waa kër gi génn nañu, waa kër gi nekkuñu fi. Boobu moom loolu moom leer na nañ, wóor na ma ni moom dafay dëkk rek, ñun xamuñu ko. Wala mu am koy ñëw di ko, wala moom koy jox ku koy filer renseignement yi, loolu rek la mën a doon.
Ban appel ngay lancé si li ni mel? Ban appel ngay lancé si li ni mel?
Si.
Si li ni mel, li xew fii, ban appel nga si lancé?
Ah, li xew fii daal, man li may appel bi may lancé rek mooy état bi il faut mu jéem a taxaw di sécuriser nit ñi, parce que fi mu nekk nii nit ñi ñëpp a terrorisé. Waxuma la ñun ñi lii dal sax, mais ñeneen ñi dox sax, booy dox ci mbedd mi sax da ngay afol, da ngay tiit, di yaakaar ni léegi ñu agressé la. Ku nekk li nga yor da ngay am foo koy denc. Loolu nag yaakaar naa ni ñun suñu sécurité état bi moo ko yor. Waaw, loolu moom état bi moo ko yor. Li ñàkk, li dem, li yàqu yàqu na. Sant Yàlla bu baax bi nga xamee ni nit demu ci, parce que li yàqu ñun ñoo ko fi indi woon, Yàlla moo ñu ko joxoon, te Yàlla mi ko joxoon jógewu fi, Yàlla mi ko joxoon jógewu fi. Kon nag matériel rek moo yàqu, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi wax ni tamit ñun li ñu manqué nii ba waa ji di ñu war a dugg, su amee bonne volonté bu ñu ko mën defal aussi, ñu xam ni ñu sant ko, sant Yàlla. Li par exemple kii bi fi mu jaaree nii, waaw, cage escalier bi ak fii bi, fii normalement war nañ ko teg gris. Waaw, matériel yi dem moom, dem na, buñ ko amee baax na, buñ ko amul ñu buñ ko amaatul tamit dañuy dund. Waaw, mooy loolu daal mooy suñu kii. Suñu bonne volonté bu ci mën a jàpp daal, yéen ñi nga xam ne nag yéen tasaare xabaar bi, bi ñu tasaaree xëy na du ñàkk bonne volonté bu ñëw dugal si loxoom, parce que xam nga am na nit ñi bañ ñoo def, mais dañuy bañ nit ñëw rek wax leen loo xam ne nii amul, ñu jël seen alal di ci dugal. Donc il faut ñu xool, bu ñu gisee image yi, gis ni fii kër nangam la amee numéro nangam, Parcelles Assainies Kër Massar, danañ xam ni kii réel la, am ay numéro téléphone yoo xam ne it nañ ci mën a jokkoo. Waaw, dañuy xam ni kii liñ leen di wax dëgg la. Boobu daal ñu ngi xaar daal bonne volonté bu njëkk a ñëw rek. Waaw. Ordonnance yi, li may wax rek, sant dëkkandoo yi, sant dëkkandoo yi, parce que man avant mooy ñëw ñi yóbbu nañ ko. Xale bi taxaw nii sama xarit doom la moom, ñoom maay seen di jaay sax ba ci doom bi nekk France. Léegi kooku bi ñu demee hôpital, ñii ñoo ko yóbbu, sama dëkkandoo yi ma jàkkaar lool. Mais yaay kii dafa demoon topp leen. Bi ñu demee, ordonnance yi njëkk a génn, ñaar yi njëkk a génn moo ko jënd. Man xaw ma ba léegi, xaw ma ñaata la jar de, Maa ngi sant Yàlla bu baax. Troisième bi dafa fekk nijaay mi jógee ci dëj ba wàcc foofu ne xaar ma xool ko. Bi muy ñëw moo jënd troisième ordonnance bi. Jënd ma ci ordonnance xanaa bu tey bi ci suba. Bu tey bi suba de biñ demee leen douleur daf ko sonal et puis du nopp du nelaw, ci lañ fa delluwaat ñu bindal ñu kii ordonnance boobu de jënd boobu moom jënd nañ ko, mais boobu taxu koo cher, taxu koo cher. Waaye du loolu moom lu jël si yëpp dëkkandoo yi ñoo koy jënd, dëkkandoo yi ñoo koy jënd, dëkkandoo yi ñoom ñu ngi leen di sant, surtout kii taxaw nii. Kii taxaw moo jóge kër ñëw ubbi palanteer moom leen wax léegi mu tàng ci loxo yi mu génn woote. Bu loolu moom duñu fekk nit parce que saxaaru matelas bi rek déjà mën na ko rey, waxuma la tàngaayu néeg bi. Daal Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu sant Yàlla bu baax.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Naka nga tudd?
Ndeye Mbengue.
Ndeye Mbengue.
Waaw.
Keroog ba mbir mi xewee, yow yaa fi njëkk a ñëw wëlu si Astou. Keroog ba ngay ñëw, lan nga fi fekk ak lan moo la woo?
Waaw, man damaa toog fii ci buntu kër gi parce que damay jaay ni ay njoganal. Sama dëkkandoo bi dend ak man moom moo ma woo ni ma kër gi mi ngi tàkk te am na kuy jooy ci biir. Ci laa daw ñëw, bi ma dikkee fekk naa ko ci biir néeg bi di tàkk ci kawam. Ma dégg ko mu yuux, man ko kooku kan la? Mun la man la Astou Mbène. Man ko yow lan nga def ba néeg bi kii? Mun ma sàcc bi moo ma tëj ci biir néeg bi, taal ma. Ci laa fëgg fëgg, mënumaa fexe ba dajji bunt bi, ci laa génn yooxu. Waaw, après nag ci la nit ñi ñëwee dajji bunt bi ñu génne ko, mais bi ñu ko génnee dafa daanu. Moom xamatul woon booba lu muy def daal. Affaire yi daal doy na waar trop. Waaw, man nag maa fi jiitu moom. Fëgg fëgg mun maa fexe ba dajji ko, xam nga doole jigéen bariwul. Ci laa génn yooxu nag nit ñi ñëw. Non, sonn dafa mel ni ku xam moom. Waaw, dafa xam moom wax dëgg Yàlla. Yaram bi moom kanam gi yàqu na ak moom daanaka, ndax lakk-lakk dafay def loo xam ne saa buñ la demee indi amaat leneen lu jugaat, ñu demaat ñu dindiwaat. Xale bi daal sonn na, rus naa tey nag moom, tey la gën a sonn moom, tey la gën a sonn. Ah, xanaa nag Kër Massar ñu jàppale nu, ndaxte kii bari na lool, sàcc yi bari na nu, sonal nañu, sonal nañu. Te sàcc bu demee ba nga xam ne nag moom day taal, dafa nekk leneen. Wax dëgg Yàlla, état bi war na noo jàppale, xam ne sonn nan daal, ndaxte ku tëdd ci lal doo nelaw. Ñun ñii suñ tëddee sax duñ nelaw ndax sunu njaboot. Waaw, metti na trop, metti na. Waa, ah, loolu la kay, ndaxte lii moom ko gis xam ni moom bii néeg boo ko xoolee rek ni nun la nit jóge ni sax doo ko gëm. Waaw, dëgg Yàlla metti na trop trop trop, metti na. Lu ko nit ñi mën a jàppale nag nan ko ci jàppale, parce que dëkkandoo la te nit ku baax la te dooleem demewul noonu. Waaw, luñ ko mën daal nan ko ko jàppale. Waaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Fatika Fam.
Yaay yaayu Astou.
Waaw, maa yaay Astou Mbène.
Keroog ba mbir mi di am fi la la fekk?
Déedéet, dafa fekk ma dem Thiaroye Azur parce que sama doomu mag dafa gaañu, ñu xëy wax ma ko, ma daw dem fa.
Naka nga ko yëgee?
Waaw, sama dëkkandoo moo ma woo téléphone ne ma ñëwal ci kër gi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma sa kër dafa lakk. Ma ne ko lan moo lakk sama kër? Mu ne ma en tout cas lakk na, sa doom bu jigéen bi lakkaale na ci ba ñu ngi ñëw di ko yóbbu hôpital, kon dawal nga ñëw. Ci laa jël taxi ñëw. Avant ma yegg si ci kër gi, ñu ne ma évacué nañ ko hôpital. Après ci laa continuer def directement dem hôpital. Bi ma ñëwee hôpital fa laa fekk waa gendarmerie, ñu ne ñëw nañ ci kër gi ba def constat ba pare, dem gendarmerie.
Ba nga demee ba gis sa doom, naka nga réagir?
Ah, am lu ma métti rek, am lu ma métti parce que nag di génn sa kër bàyyi sa doom dara jotu ko, ñu woo la ne la ñëwal, nga ñëw fekk mu lakk ba mel nii, kum dal ku nekk tamit xam nga ne métti na rek, métti na.
Naka nga jàngatee mbir mi nga xamante ne nii aussi moo xew?
Ah, li kay amul benn njàngat lu dul problème d'insécurité rek. Nii daal day wonewaat ne rek Kër Massar amul sécurité, parce que nag nit singali benn kër, lu ñu denc nga ñëw sàcc yóbbu, lu ñu denc nga ñëw sàcc yóbbu. Bi mooy quatrième fois mu fii ñëw. Ñëw na fi trois fois yoo xam ne bu ci nekk day sàcc dem. Bu ñëwee sàcc, ma porté plainte, ñu toog duñu gis dara, mu dellu si waat defaat ko, ñëwaat. Troisième fois bi mu ñëwee, xale bi daf ko gis, mu menacé ko ak paaka.
Moo tax waaw, moo tax bi mu ñëwaatee nii quatrième fois bi fekk fi xale bi kese, xale bi ne ko: "Ah, ñëwaat nga." Mu ne ko: "Kon xàmmee nga ma." Xale bi ne ko: "Xàmmee naa la parce que yow yaa ñuy sàcc chaque jour." Ci la ko def li mu ko def.
Mu mel ni dafa bëgg jël bakkanam.
Ah waaw, intention boobu la am kay, parce que ku la ne comme xàmmee nga ma, su ma la rayee dootoo ma xàmmee, dóor la nga daanu, mu tëj la ci néeg bi, taal la, dem yoonam, rocci caabi ji. Intention bi mu am mooy mu rey la.
Ak lii yëpp, est-ce que yéen a ngi toog seen fit di nekk?
Wallaahi lazim, kër gi moom amatul ku fitam dal, du xale du mag, parce que dañoo toujours boo toogee yaa ngi xalaat kañ la fiy duggaat, kañ lay ñëwaat, parce que nag ki jël intention rey te réussiru ko dina dellusiwaat, kañ lay ñëwaat Yàlla xam. Munuñoo nelaw, munuñoo nelaw guddi, munuñoo nelaw bëccëg.
Xamal ngeen li ni mel gendarme yi?
Waaw, waa gendarmerie yëg nañ ko, parce que amul benn yoon bu mu fi ñëw te defuñu li ñu war a def, parce que heure bu fi ñëwee rek dem nañ def déclaration gendarmerie, def nañ plainte, bàyyi fa.
Ñoom waxuñ leen lenn wala ñu jël dara la nga xamante ne nii moom moo yor seen kaaraange?
Ah déet, pour le moment de waxaguñ ñu dara, waxaguñ ñu dara. Tey ci suba rek dem naa ñu auditionné ma. Am na benn gendarme bu fi ñëwoon aussi pour auditionner si xale bi, mais ak état bi mu ko fekk ak métit bi, mu ne ma kii mënu ma jël waxam, naa ko bàyyi fii suba ba métit bi gën a tane, ma doog a ñëw jël déclaration.
Xale bi kañ la génn hôpital?
Léegi lañ jógee hôpital ci suba si.
Ak li muy métit gu muy yëg, douleur gi, kon mën nañu ne mënta sax, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Kii kay nelawul benn yoon. Léegi léegi laa mujjee delluwaat ci médecin bi, ne ko dimbale ma nga bindal ko garab boo xam ne dina tax au moins mu mën a nelaw, parce que métit bi dafa ëpp.
Lan ngeen di sàkku si li ni mel?
Ñu dimbale ñu, dimbale ñu, parce que xale bi leel na rek moo mën a dalal xelam fi mu ne, mooy mu dégg ne jàpp nañ ci def lii, mooy mën a tee tax xelam dal. Jaxasoo na, tiit na, stressé wu na, loolu rek moo mën a delloo si xelam. Day tëdd di nelaw sax di tiit di yuuxu, parce que fitam dem na, ndax dinaa la rey taal la ku la ko wax te nga xam ne mi ngi dox te xamoo fan la la mën a songee, xamoo fan la la mën a gisee, mënatoo nekk ci xel bu dal. Tant que déggul ne jàpp nañ ko du am jàmm. Kon nañ ñu dimbale, bu yoon defee liggéeyam ñu teg ko loxo, au moins xale bi xelam dal, ñun ñi ay parents suñu xel dal. Mais fi mu ne nii ñun ci insécurité rek la ñuy dox.
Mais ñu ngi si recherche yi, ñu ngi koy wër.
Ah waaw, ñu ngi ci recherche yi.
Sàcc bi ku leen miin la, ndax à chaque fois ni nga waxee dafiy ñëw di yóbbu seeni ay matériel.
Moom sàcc bi moom ñaar rek a am, moom ñu ne dëkk wala am na ku dëkk ak ñun di ko informer, ndax nag heure buy ñëw ci kër gi rek xam na ne nekkuñu fi, planifié na ko ba bu ñëwee li mu bëgg da koy am.
Te doom ji xàmmee na ko, mais moom xamu ko fenn.
Waaw, nee na xàmmee na ko, nee na xàmmee na ko, mais xamu ko ci koñ bi. Xam nga nag mën nga xàmmee nit aussi te du tax mu dëkk ci koñ bi nga dëkk. Nee na xàmmee na ko mais xamu ko ci xale yi ci koñ bi. Yàlla baax na, maanaam Yàlla dina ko nit. Jërë ngeen jëf.
Ana ñu bëgg voiture, maanaam oto? Yaakaar naa kenn bañu ko ak Amadou Camara ca Canada. Oto wala marque oto bi ma bëgg gisuma ko, daal dina fiy jeex. Marque bu dul marque jinne, boo demee fekk ko fa. Moo xam nga bëgg Ford, Range Rover, Toyota RAV4, Chevrolet ak yeneen ak yeneen. Oto yu taaru lool te mucc ayib, rax si dolli nag si njëg bu xéewalee ba jaaxal ma. Waaw, yow mi ci bëgg da ngay woo Amadou Camara si numéro boobu ngay gis ci bar bi di +1 514 464 525 3. Bu la neexee sax woo ko ci WhatsApp, commandé oto boo mënti bëgg si njëg bu xéewalee loola. Amadou Camara am na ndawam fii si Sénégal. Yow daal woo ko rek, wax ko oto ba nga bëgg, lépp lu siy leeral dina la ko si wax. Yii njëg daal ma gis ci Amadou Camara ca Canada, ku amul oto bu taaru loola yow la neex. Te nag foo gaare ñu xoolaat sa oto daal di lay naw. Yile oto yu taaru daal fii rek nga ko mën a amee, du feneen. Kon dawal woote si numéro bi ma la jox, def sa commande, wala sax bu la neexee nga commandé sa soxna.